Yal arkaani, ñaareeli ponk ci sëy, mahrun mooy can. Can nag ka samani ni ki njëg la rek, lépp luñ mën a jaay ñu mën laa jox njëg rek, loola mën na can. Nga déggee ci ne kon sàngara matul njëg, moo tax kenn du ko canee. Mbaam xuux matul njëg, kenn du ko canee. Ab xaj matul njëg, moo tax kenn du ko canee. Can nag benn baat bu bari tur la, danañ koy tuddee mahru, di ko tuddee nixlatu, waatu nisaa sadoqaatihinna nixlatan, dañ ko tuddee tamit sadaq. Yooyu yëpp maanaam al asmaa mutaraadifa la ci can, dégg nga? Dégg nga? Waru bon dinaar, rubu dinaar, fal saman na nga waral fa la moo ci gën a kawe. Fa rubu dinaar, wa rubu dinaar, rubu dinaar, fa topp la gën, fal saman na nga ko waral. Rubu dinaar daal topp lu ko gën a kawe mooy li gën a bari ci can, li gën a bari ci can, li gën a néew ci can moom lañ xam, waaye la ci gën a bari xamuñu ko, ndax bëgg-bëgg yi ak man-man yi xemuñu. Moom borom xam-xam yi nag mujj ko xaaj ko ñaari xaaj: xaq Yàlla ak xaqi soxna si. Xaq Yàlla ji mënta xiis rubu dinaar, xaqi soxna si mi ngi aajowoo kem sa man ak sa kem bëgg-bëgg. Bu xemee nag bañ a xëpp moo gën, ndax yonent bi nee na aksaru nisaayi baraka aysarahunna mauna. Jigéen ñi ki ci ëpp barke mooy ki ci gën a néew luñ ca fere. Dégg nga? Te loolu sax neex naa dégg ci xel. Jigéen boo ca feree xalal ju dul jeex, ay millions ñi tànta baas nga xew-xew wu rëy, sëy ba du dem. Moom dafay ñëw bu sëy see day sëy see ne damaa seer, ay millions lañ def ci man. Yow tamit nga koy xool bëtam, ay millions laa def ci moom, lu ma neex rek ngay def. Lu waa lu leen boole, lu leen dagale dafay yomb. Canangoog ci mazhabu Malik, bu fekkee ci imaamu Abu Hanifa la, moom dafa ne dàll sax wala ab jaaro boo ko jëloon jox ko jigéen gi na mu ca can, can la. Moo tax nga gis suñ mbokk yi di cane ay kaamil ab alquran, donte kenn xamul njëgam sax, moo gën a seer yooyu yëpp. Waaye lañ koy weccee koo gis nga tey dem na bay nekk ay téeméeri dërëm ak 200, donte kenn mënu koo jënd. Malik nag dafa ne xaalis mi ngi commencé ci li ñuy daggee loxob sàcc, mooy rubu dinaar. Mu ne kon tamit rubu dinaar boobu la ñuy war a canee soxna yi. Abu Hanifa mi ngi tegtaloo bi waa ji ñëwee ci yonantu bi, bi yonantu de ne jigéen a ñëw ci moom ne ko may naa la sama bopp. Yonantu yëg ne gaal dëgg-dëgg mënu ko, du parewut pour jore ko, ndax booba diis na ci waxin. Léegi nag mu sëgg ngir kersa, mu waxaat ko ko, mu sëgg ngir kersa ba muy ñetti yoon. Mu ngi gën nag benn siise bu féex, bëgg lu yomb, ne ko so boo fekkee jekku rek sëñ bi, man jekku naa nga ba max ma ko ci waxin. Yonantu bi ne ah, sant Yàlla lool, ndax yaakaaram ji namoon a tas moom ndaw si, ki ko ko dëggalal moom daal kontaan na ca moom. Yonent ne ko dafa dal kii nga can ko. Lu mu wax rek waa gi ne ko xaw ma dara, ndax am na ñoo xam ke mun leen a dimbale. Ba mu jóg yonent bi laaj ko wala xaataman xadiid, mu ne ko aw ma ko. Si la ne ko nag jàngal ko ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran. Kon gis nga ko, laaj na ko li gën a yomb, amu ko, bañ far daanu ci li gën a cher, muy alquran, kenn xamul njëgam. Ci la Abu Hanifa tënkee nag ne loo jox jigéen gi na mu ci can, lu mu tuuti tuuti can la. Malik ne déedéet daal, can mi ngi commencé ci rubu dinaar. Wa tamliku dana moom asawjatu soxna nisfal mahri, genn wàll can. Genn wàll can boo ko joxee soxna si rek jeex na, sa soxna la, bil xaq di ca sababu takk ga. Wa akmilhu na nga ko mottali bil qahri ki noteel laxaa ñeel ko nag. Soxna si boo xasee joxe woon genn wàll can rek sa soxna la, ndax fu ne ni buñ takkoon rek dara xewut ñi tas, yow ñàkk nga sa genn wàll can. Dégg nga de? Bu ngeen xasee wéet nag wala dee xam te ngeen tuddoon la nga ko war a canee, far force dañ ko war a mottali. Su fekkoon ne nikaahu tafwid la, tudd leen woon li nga koy canee, naa la ko may, nga ne d'accord naa, son leen a wéet dee xam day doon, waaye duñ ko jox can. Moo tax kon mu ne wa tamliku dana moom asawjatu soxna nisfal mahri, genn wàll can, bi la xaq de ci sababu takk ga. Waa akmilu na nga ko mottali nag laxaa ñeel ko bil qahri ki noteel bil wat gi sababu laal, bu laal xasee am far fas nga mottali, aw bil mawti wala dee, aw in makkasat wala mu sax aman xat bi bayti zawjiha ci nekk jëkkër ja, maa wutti atta laalee fu ko, ndax jàppandi woon na la. Kon lii bu ko soxna si amee sa kër rek, donte jotee woog moom, da nga koy jox can gu mat sëkk. Laxaa aji nekk la ñeel ko sadaaqu misli can ak kem bil wat yi ci laal lazima goog war na in lam tusammi ndem tuddut li nga koy canee, wala musamma lañ tudd la ñuy joxe in li ma dem xameef na ko. Suñ tudd dara nag Te jotee xas na am, dañuy seet la ñuy canee moromam ya foofa, nga yëkkati ko jox ko ko. Wala muy gis du dagan min ajlihi ngir can rek, an tam na o bay tere li nafsiha ñeel boppam, min baax di watin gannaaw laal waqaa goog tàbbi woon na. Moo jàpp na doon boppam ba jëkkëram wéet ak moom, jëkkër ji bëgg ko wéetaat ak moom, mu ne ko duñ jotee lu dul danga maa jox can nga. Bu ko loolu bu ko bëggoon fa koy wax ca commencement ba, waaye comme nag def na ko ba pare, mënutut caa demeti. Dégg nga, dégg nga. Kon nag sëyangoog ak la jëm ci wàllu can nga ak lay tax ñi war koo mën a mottali. Dégg nga de. Saalisu rukkunin ak ñetteel ca ponk ya, maraatun mooy jigéen xaliyatun bu wéet ci buum ak sëy. Xarat koog rafle na anil mawaani walis way tere yi shariyati yay ko jug sariya. Ñetteel yi ponk ci sëy, jigéen gi ngay takk dafa war a rafle ci yeddaay jàmbur, dafa war a rafle ci buum ak jàmbur. Imraatun xaliya. Waaye ku takk yeddaay jàmbur, kuy yeddoo yeddaay jàmbur, moo xam ténji la, moo xam fase la, wala laablu ba wéet caag moom, Malik nee na xaraam na la, lu too ko mën a jëlee ci abadan. Wax naa la ko fa ko Malik teg ak la ca Abu Hanifa wax. Naka noonu tamit kuy takk jabari jàmbur, xamoo jabar, dañ koy laablu ji, delloo ko jëkkër ja. Raabio ñeenteel ba, siixatu mooy tëgg, mooy baat bi if saay ci biral, mooy leeral. Man ci koo xam ne lahu ak nekk la ñeel ko wilaayatu nikaay, kilifteefu sëy ba. Ki yore kilifteefu sëy ba mooy tëgg baatab buy tekki sax ci may la. Moo tax mu ne bi laf seen ci baat dala ba tef la nag fawran ci lu gaaw li dawam mi ñeel ak sax. Wa sumtu noppi nag boo ko isnu bikri mooy nanguk jànq. Kalkalaami ni ki wax la rek, kalkalaami. Jigéen gi boo ne ko ab jànq la, mos ta dugg ci néegab sëy, nga ne ko dama lay may nangam, mu noppi rek, su boobaa nangu na lay tekki. Ñu ne sax bu ca tegee jooy, Xalil nee na nañ seet ronkañ bu seddee nga xam ne xolam a ca sedd, bu fekkee tamit ronkañ dafa tàng nga xam ne nanguwut. Dégg nga de. Buy jeeg nag moom mos na caa dugg, xam na jafe-jafe ya, kenn du ko ci dugalaat ci ay noppi, fay waxal boppam ne bëgg naa bam leer, ñu door ko ko jox. Du mel ni nag baat buy tekki sëy, sëyloo naa la ko, dencloo naa la ko ci canag nangam yu mel noonu. Dégg nga. Wasuwijat sëyloof na yatiimatun jirim bi nutqi ci tudd min kufiyaa ci nawleem bi naqdi ci kexe xawfal fisqi ngir ragal ak kàccoor. Wa suwira diisoof na ci sa qaadi xattekat ba, wa bala xatta fekk mbir moomu jot na xasran 10 at bi mëhri mislin ci can ak kem ajaloo goog gaawee nañ ko xat sabata bu nekk loo xam ne sax na. Kon jirim pour ñu sayloo ko yombut de, dañuy bañ yëpp mu ñaxtu rek. Bala nga koo sayloo, li muy nekk nekk jànq, na tudd ne d'accord naa, na wax ne d'accord naa de. Bu ko waxut doo ko maye de. Dañ koy may na nekk nawleem de ci diine, ci askan, ci ay xat, ci mbaax. Lañ koy joxe kexe lay doon de, muy wurus mbaa xaalis. Buñ ko cenee marchandise, day wax ne sama baay bu doon dund duñ ma ko defal. Dégg nga de. Dañ fa diisu xaad yi ne ko dañ koy maye. Diisu gën a sartu kamaal la, buñ ko defu tamit baax na. Lu mu néew néew na fekk mu xam 10 at. Can ngañ koy jox duñ ko leb, dañ koy teewal. Ca lañ koy teewal tamit na fekk muy lu sax lu kenn mënta xëy. Moo tax mu ne xat sabata, na nekk lu sax lu kenn mënta xëy. Boo ko canee luñ mën a xëy, nga xam ne tey kin mën naa ñëw ne moo ko moom, loolu duñ ko nangu, ndax kon dafay nekk lu sax lu kenn mënta xëy. Aw xiif na nga taxawal ala rida waliyin ci ngërmande kilifa, kal abbi ni ki bàyyi xaqada safiyin fas pasab ku dese, aw raqiqin wala jaam, aw sabiyin wala xale. Xale bu ndaw mosoor gu takk jabar, bu ko bàyyi ji woyalee mu woy. Jaam takk jabar, bu ko sang ba woyalee mu woy. Ku xel ma ñor takk jabar, bu ko kilifaam woyalee mu woy. Kon yii mooy xeeti sëy yaa ngoog. Léegi nag mu bëgg laa jàngal sëy yi yàqu yi. Faslu yi teqale wa dégg nga, wa aqsaamu fasaadil ankihati, xaaji sëy yu yàqu yi, salaasatu ñett la. Taati yu dana dikk, fa xudhaa jàpp ko, mu waddaxa muy luñ leeral. Fa kullu xaqdin bépp pas-pas fasidin bu yàqu li mahri ci can nga, ci wàllu can nga la yàqoo, kal ajali ñi ki diir maj xooli bu ñu réere, aw kal xamri wala ñu ci ne ko mel ne sàngata waxoon dafa mel ni ka samani la can nga ndaw si am loo joxe am lu des, wala sax nga leb lépp, donte sib nañ leb lépp ci can la ca des, wala kañ ngay joxe nga ne su ma amee. Ajalun majhul la, xamuñ ko si nga amee du waxi dara. Yooyu su fekkee xarafa guñ dañ koy tas, wala ñi ngi ko canee sàngara wala mbaam xuux yu mel noona dañ koy tas buñ ki yëgut. Aw naaqisin mbaa lu wàññeeku an rubon wala rubon dinaar, li nga canee matu rubon dinaar. Aw saada wala xëpp diir ba Saada ji nag xëpp mat rek la ci namu. Ala xamsiina xaaman, 50 at. Li nga dese bañ la laajee kañ nga koy joxe daal, fi nga ko date mën na 50 at. Dégg nga? Loolu tamit dañ koy tas. Aw xalaa wala wéet sax anil mahri, can xamul far. Aw maa yu naa fii mbaa luy dàqaxante xaqu dakk fi ci moom sarta ci sarta. Mislal xiyaar yi. Dañ lay may waaye nga ne naa def xiyaar. Sëy buñ lay may nga ne naa dem defi xiyaar, may leen ma def xiyaar feek 3 fan. Comme ni ñuy xiyaaree ci marchandise ba di ko xiyaaree ci jaam, du lu ñu xiyaaree ci sëy. Dégg nga? Sañ nañ laa ne dañ lay takk soxna, mën nañ la koo may, nga ne naa dem diisu ji sama nangam, may ma dem diisu ji sama nangam. Aw ala alla yata, wala ci sartaat du joteeg moom. May nañ la ko waaye nag du ma sëy ak moom, d'accord naa, sart dafay yàqu. Aw yaati wala mu da koy dikkal bi layli ci guddi rek, awi nahaari mbaa bëccëg. Yooyu yëpp bu ci xam dafay yàqu. Wal wajhi wala wajhu sigaar wa tarkiib ak tarkiib fi sigaar. Wajhu sigaar ak tarkiibu sigaar tamit bu ci am ci sëy ba dañ koy yàq. Xam nga sigaar ñetti xaaj la. Dafa am sariix, am maanaam wajhu, am tarkiib. Dégg nga de, foo déggee ñu ne sariixu sigaar mooy kenn ci ñoom ñaar joxewut can, te kenn ku ci nekk sa sëy ba ma nga xaju ci sa sëy morom ma. Jox ma sa rakk, ma jox sama rakk, kenn du joxe dara. Bu sama sëy bi xamee sa bos xam, bu tasee sa bos tas. Kooku sëy boobu benn d'accord ko, dégg nga? Dégg nga, dégg nga. Beneen bi ci tegu nag mooy mu boobu ma wax la mooy sariixu sigaar. Zawij nii ibnataka, dégg nga, bila shay, ala an uzawijuka ibnati bila shay. Loolu xam nga kii la. Waju sigaar nag buñ ko waxee mooy dencaloo ma sa doom ji mbaa sa rakk ji ci 50 dinaar, man ma dencaloo la ko ci 50 dinaar. Kon wajhu am na, kenn ku ne xanam ak ca can nga mooy sa xanamu can ak morom, waaye kenn ku ci nekk sa sëy ba ma nga xaju ci sëy moromam ma. Bu ki yàqulee mu yàqule, bu kee baaxlee mu baaxle. Cat ya man na, waaye sarta ba fañ ko teg moo baaxut. Tarkiib nag kenn kaa joxe, waaye kenn ka joxewul ndax dafa jàpp ne kii gën a rafet le. Dégg nga, ko mu ci yëpp dañ koy tas, ñaar yu njëkk ya buy balee moom sayoo si xaar moom dañ koy tas njëkk xaraf ak gannaaw xaraf yëpp. Ñaar yi nag moom bu sëy ba yàggut, ñu bàyyi, bu sëy ba yàggut ñu tas ko, bu yàggee ñu rotal sarta ba te bàyyi ko mu woy. Moo tax mu ne fa fasqu saa firi yi ma tudd qabla duxulihi njëkk xaraf ga, yàggut ba ñuy xaraf faqat dong, wa ba'dahu gannaaw ga fasbutuhu na nga ko saxal sëy ba, wa asqit nga rotal ma sut li nga xam sartaale na ko. Yi ma tuddal la yëpp nga xam ne sëy a yàqoo ca wàllu can nga te yàggagut bañ xaraf, xaraf amagut, wéetaguñ, nañ rotal sarta ba, nañ tas sëy ba. Su fekkee sonn nañoo xaraf, nañ ko rotal te sëy ba continuer. Nañ leen teg ci yoon, dañoo wàcc yoon, ñoom dañ leen teg ci yoon. Dégg nga? Saani yuha ñaareel ba ma mooy loo xam ne fii nekk na ci, fii aji nekk la ci fasqul xaqadi, firig pas-pas ba, pas-pas ba. Maalam yetul fekk yàggut, xablal binaa njëkk xaraf, aw baxdu mbaa gannaaw xaraf. Sëy yi ma bëgg a tudd bu mu ci gaar feeg yàggut, mën nañoo xaraf nag, xam nga dara mën nañoo xaraf fekk yàggut, ndax bañ ko mayee bu ak léegi xat la wala 6 weer la. Ñun ñoom ñi ngi date ñaari yàgg 3 xat. Bu xëppee 3 xat rek dañ koy bàyyi mu woy. Bu fekkee nag manqué na 3 xat rek dañ koy tas. Comme nan mu ne mislu nikaahi sirri, comme sa yëpp yeelu, sëy buy nëbbu. Ñaareel kuy ñaareel te ragal sa jabar a koy def wala ragal sa mbokk yi, loolu dafa bëri fii ci dëkk bi de. Takkab suuf ak a bëri ci dëkk bi. Naa koo ko gis rek baaxut, maanaam ku juba di rek moo koy def. Ab fenkat fu ne mu dem di lambar lambari, moom mooy def loolu. Bu ko defee nag bu amee, boo demee ca fiqhul waadix mu ne su matul 3 at dañ koy tas. Su fekkee dañ koy yëg mën na 3 at nag dañ koy bàyyi mu continuer. Wal yatiimati wala jirim tazawajat boobu sëy na bi shartiha ke sartaam ya xaddiima muy mu aj ñàkk. Sarta yam waxoon ci nga ni mu bëri mën na juróom benni sarta. Buñ koy mayee na mat 10 at. Nañ ko canee ke muy wurusu mbaa xaalis. Nañ ko teewal. Nañ ko diisu mu wax ba mu wax. Nañ diisu xaat yi, nañ ko yëgal xaat yi. Sarta yooyu yëpp bu xamee yu ca fireeku te sëy ba yàggut dañ koy tas, bu yàggee ñi bàyyi ko mu woy.
Dégg nga de, mu ngoog. Am na nag ci mazhabu Malik nikaahu sirri, yàqu ga ak war ak firi ga njëkk xaraf ak gannaaw xaraf fekk yàggut, wax naa la ko. Moo yooyu mook sa yëpp jirim tamit ñoo xem, koo xam ne baay jaa dee. Waaye ji nga jirim bi namut ci sax koo xam ne kii rek, waaye ku baay ja dee rek la ca namoon. Dégg nga, wa atul yataama amwaalahum. Xam nga loolu yataama ji muy wax noonu, nañ leen jox seen xale yi, fekk na sax dootuñ jirim ndax mësoor nañ, waaye lañ ko doonoon tax mu tuddee leen loola ba tey rek. Waaw, dégg nga. Saaniyuhaa, saalisuhaa, ñetteel ba, maa mooy lépp loo xam ne fasala dafa yàqoo, alxaq du takk ga fii ci moom, pas-pas ba ci la yàqoo. Wal hukmu xatte bil butlaani ca yàq ga fii nekk na ci abadan faw. Bépp sëy boo xam ne fa yàqoo ca pas-pas ba, ni ki sëy boo xamul kilifa, dégg nga de, wala sëy boo xam ne sarihu sixaar la, yu mel noona, kooka ala kulli haal dañ koy firi, yàgg na am yàggut yépp a ci xam, dañ koy tas abadan. Ka xaq di ni ki ak takkam bi laa wëllin ci lu duwut kilifa, sëy boo xamul kilifa, yonentu waxoon na ko, sëy boo xamul kilifa baatilun, baatilun ba mu ñetti yoon, yàqu na. Aw sarihi sixaar, wala aji leer gi sixaar, sëy boo xamul can carrément. Aw zi mutaatin, wala borom ak contrat, dañoo signé contrat, kooku de xayru sayhi, duwut lu wér de ci mazhabu Malik, donte nag chia yi ñoom d'accord nañ sëy ak contrat ak ya ca xaju. Waaye nag moom njëkkoon naa dagan ci lislaam, mu jege ña xaraamal ko, daganalaat ko, door koo xaraamal. Saafi yu daana wax ne xawma ci lislaam lu daganoon ba ci kanam ña xaraamal ko, daganalaat ko, door koo xaraamal, lu dul nikaaxul mutaati. Daganoon na ci njëlbeenu lislaam, bañ demee ba Xaybar yonent bi xaraamal ko. Dégg nga de, ñu demaat ba ci kanam mu daganal ko, bañ demee kon ba fatxu Màkkata mu daganal ko. Waaye avant ñiy génn Màkka rek xaraamalaan na ko ba pencam Yàlla nag dootul nangooti, dootul kiyati. Kon sëy contrat noonu la demee, dem fenn rek nag bëgg faa def ay weer takk soxna si, loolu daganut. Dégg nga, yow daal booy takk xamee li ne la xamee rek fu ko Yàlla xemale baax na. Wa kullu fasqin nag, firi sëy bu yàqu nag léegi lay wax nag, bu yàqu luy xàtte ba, ñett yi sëy di yàqu ya wax na la ko, bi ñuy firi njëkk xaraf, buñ xarafee ñi ba, bi ñuy firi bu yàggut donte xaraf nañ, bu yàggee ñi ba, bi ñuy firi bu yàgg ak bu yàggut yépp. Léegi nag bu ñu firee sëy lu ca war a war dafa am lu xam. Wa kullu fasqin, bépp ak firi, ba'da masil baax li gannaaw joteeg jëkkër ja, fii aji nekk la ca musamma lañ tuddoon, xam nga koy jox, yaa ko nangu ci ne 500 000 jox ko ko, aw sadaqul misli mbaa can ak kem su fekkee tudd leen dara, nga seet lay canu foofa nga jox ko ko. Wa qabla massin njëkk jotee nag, laa sadaqa déet can, laa sadaqun déet can, kon yel si mu du war, laa yel si mu du war kon sadaqun can. Comme kay joteegu leen kay tas nañ ko, ndeke sëy ba wérutoon bañ tas ko, dara waru ca. Ñu ne faw mu ne illaa nikaaha dirhamayni, luy sëyam ñaari dërëm moom de, comme can nga matul buñ ko tasee dirhamun dana joxe benn dërëm, kenn mënu ci dara na donte xarafuñ. Wa taxarumu dana xaraam al usulu cosaan yi. Dégg nga de, sëy bu xaraam dafay roogaat ci kii boobu.